Salaamaaleykum chers internautes, delluwaat di rafetlu lu baax a baax ànd bi ni ànd ñun seen chaîne bi di SENactu Foot, fas yéene dellu sat ak yéen ci seen beneen numéro Tour d'horizon. Daal di koy doore nag ak xibaar bi nga xamante ni bi journal bi di Bild nekk fële ci Allemagne xëy na ko démb nag, dañu xamle ak salaire boobu nga xamante ni bi kii di Sadio Mané mu la war a fay ko foofee ca Bayern de Munich, di équipe ba nga xamante ni bi fa la dem bees. Journal boobu di Bild nag mi ngi ñuy xamal ne joueur Bayern de Munich bu bees boobu kat di Sadio Mané dina fayeeku nag at mu jot foofee ca Bayern de Munich luy tolloog 19 millions 800 mille euros, maanaam 13 milliards yu manqué 6200 ci xaalis CFA. Macha Allah. Daal di jóge ci kooku nekk di Sadio Mané, di wax ci beneen joueur Sénégal di kii di Kalidou Koulibaly nga xamante ni bii nag mercato bi da koo soxal. Moom kat ñu ngi ñuy xamal ne agent moom kat mujj na dem foofee nag ca Angleterre ngir nag discuter ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy waa Chelsea. Bu dee xibaar bi nga xam ne dañu ko sukkandikoo nag ci journaliste italien bi ñuy wax Gianluca Di Marzio, moom kat mi nga xam ne ci journal boobu di Napoli Report ne agent bu Kalidou Koulibaly boobu nag jot naa dem foofee ca capitale bu Angleterre, ñu di ko wax Londres nag, niki talaata jéem ak 28 fan ci weeru juin, ngir nag daje ak dirigeant yu Blues yooyu nag, ngir nag kookee di Kalidou Koulibaly mën dem foofee ca Chelsea. La ñuy laaj nag léegi moom mooy ndax Chelsea nag dinañ mujj convaincre nag président bu Napoli boobu ñuy wax Aurelio De Laurentiis. Ba tey nag ñu wax ci beneen joueur Sénégal boo xamante ni bii mercato bi soxal na ko nag, di kii di défenseur Sénégal bi di Abdou Diallo tey football foofee ca Paris Saint-Germain. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne jamono ji am ay club yoo xamante ni bii nag intéressé wu nañ ci moom loolu ngir nag mën koo signaloo ci seen équipe. Lu ci mel ni équipe bii di AC Milan pare nag pour signaloo kooku nga xamante ni bii moom mooy Abdou Diallo foofee ci seen équipe ba. Di xam le rek nag kookee di Paolo Maldini jotoon naa renseigné wu nag ci joueur boobu di Abdou Diallo janvier bii passé. Ba tey dañuy desandi ci joueur Sénégal yooyu nag ak mercato bi, ñu ñuy xamal ne nag joueur bii di Cheikhou Kouyaté moom nag du mujj renouveler contrat am équipe ba nga xamante ni bi fa la nekkoon di Crystal Palace. Xibaar boobu nag ñoo ngi ko sukkandikoo ci journal bi ñuy wax The Sun nekk fële ca Angleterre. Ba tey dañuy desandi foofee ca Angleterre ak joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Richarlison, di attaquant bi nga xamante ni moo nekk foofee nag ca Everton. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne ñii di waa Tottenham nag xuus nañ lool nag ca waxtaan wa nga xamante ni bi dox na seen diggante ak joueur boobu di Richarlison ngir mu mën a ñëw football foofee nag ci seen équipe ba. Ba daanaka sax mën nañoo wax ne fi mu toll nii déggoo am na ci diggante joueur boobu ak ñooñee di waa Tottenham. La ca des nag moom mooy dëppoo daal di am rek ci diggante ñaari équipe yooyu di Everton ak Tottenham ngir nag attaquant brésilien boobu nag mën a dem foofee ca Tottenham. Gannaaw ba jógee ci joueur boobu di Richarlison, ba tey dañuy desandi ak beneen joueur Brésil ñu di ko wax nag Rafinha, nga xamante ni bi équipe bi di Barcelone da koo tegoon bët nag. Ñoo ngi ñuy xamal ne joueur boobee di Rafinha nag ca équipe bu Chelsea ba lay mujjee. Ndeket déggoo mujjee na am nag ci diggante équipe bi nga xam ne mooy Chelsea ak équipe ba mu nekkoon di Leeds United. Ba sax ñoo ngi ñuy xamal ne équipe bi di Leeds sax mujjee na nangu xaalis ba nga xamante ni bi ñii di waa Chelsea jébbal nañ ko ko nag, mu toll ci diggante 60 million jàpp 60 million livre sterling ak juróom. Gannaaw ba Rafinha di demee foofa ca Chelsea nag, am na beneen joueur boo xam ne ma nga newoon foofa ca Chelsea, moom tamit nag jël na ab avion daal di teere ji foofee ca Italie nag, di kii di Romelu Lukaku. Moom kat ñoo ngi ñuy xamal ne tey jii ci suba ci biir 6h30 ci suba jotee nag mujjee na nag teer si foofee ca aéroport bu Milan. Moom moomee nag di Romelu Lukaku, ba mu egsee foofee nag ci aéroport bu Milan, kàddu yi mu yëkkati moom mooy am naa mbégte ak kontante lool nag ngir teesiwaat fii nii ci Milan. Di fàttali nag joueur boobu di Lukaku nag, ñooñu di waa Chelsea dañ koo aal ñi nga xamante ni bi nag ñoom ñooy waa Inter de Milan, waaye nag aal goo xamante ni bi dina jural ab koppar nag ñooñee di waa Chelsea, ndekat 10 million euro ñoo la waa Inter de Milan te ci taabal ji nag ngir ñu soog leen a mën a aal seen attaquant boobu di Lukaku. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag ak xale bi nga xam moom la ñuy wax Xavi Simons, am 19 at te nekk nag foofee ca Paris Saint-Germain. Moom nag ñoo ngi ñuy xamal ne mujjee na nag jógee ci équipe bu Paris Saint-Germain boobu gannaaw ba contrat am jeexee nag, dem foofee ca PSV Eindhoven. Contrat ba nga xamante ne bii nag signé na ko foofee ca PSV Eindhoven mooy contrat bu war a dem ba fii ak atum 2027. Daal di tëjee nag suñu tour d'horizon nag ak joueur bi nga xam moom la ñuy wax Renato Sanches te nekk foofee ca Lille. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne jël na décision nag daal di jógee ci équipe bu Lille boobu nag ngir nag dem teere ji foofee ca Paris Saint-Germain. Bu dee xibaar bi nga xam dañu ko nongoo nag ci journal bii di Parisien, mu ngi xamal ne nag kookee nag di Renato Sanches nag dafa jël décision dem fekk ji équipe boobu nga xam ne mooy Paris Saint-Germain. Waaye nag mu mel ni ñoom fa ca Paris Saint-Germain nag du hasard. Bu dee dañu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ni bi kii di Fabrizio Romano jox nañu ko, moom mooy déggoo gi nga xamante ni bi am na ci digganteem ak directeur sportif Paris Saint-Germain bu yees boobu ñu di ko wax Luis Campos. Mbokk yi nag, mel ni fii la ñemal suñu tour d'horizon. Delluwaat di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee la ba suba ak jàmm ci seen beneen numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.